Am naa ci yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax. Fa tabaarakallaahu, liggéey bi taxawaay bi mat na sëkk, rafet na, sell na, fa tabaarakallaahu. Lépp nag dama koy daal delloosi nag ci sëñ Abibu mii. Du loo xam ne dama koy gërëm ak dama koy dara, dama ko jàng ba xam ko. Xam nga ma ko njëlbéen, li xamoon naa lépp lu baax la, li jot a xam lépp lu baax xamoon naa ko, waaye nag dama ko jàng ba xam ko. Nanu gën a ci taxawaay fii toll nañ ci gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, gën a sant Yàlla, gën a sant Sëñ Tuubaa ci fàggute bi nga xam ne fàggul nañu ko ak tawfeex ju réy ji nga xam ne defal nañu ko ci Sëñ Abibu mii. Ndax taxawaayam bii du taxawaay nit kese. Taxawaay nit, tëgguma ko, waaye seet naa ko, parce que mën na sëkk, parce que mën na sëkk, yitte ji rëy na lool, ngor gi mat na, jom ji mat na, dogu gi mat na itam lépp, ndax delloo na lépp ci Sëñ Tuubaa. Loolu tëgguma ko, dama wax leen, dama ko jàng ba xam ko ci moom. Loolu moo tax ne kon liggéey bi xel dal na ci, sama xel dal na ci bu baax a baax. Waaye ngeen xamee ko noonu, nun nan xool sëriñ bi rek, nan xool sëriñ bi rek. Bu ñu xoolee sëriñ bi rek, suñu kem kattan di ko jéem a xam, di ko jéem a dund suñu kem kattan, alhamdulilahi rabbil alamin, du ñee kenn fa suñu borom. Nan góorgóorlu bu baax,